Waa kay, nuyuwaat nañ leen, di leen gërëm, di leen sant ci déglu bi ak topp bi fii ci seen site bi nga xamante ne moo di Jolof TV. Nee naa la lépp liy leer ci seen bopp, information yi nga xamante ne moom ngeen di bëgg di xam, fii kese la ci Jolof TV. Ñu daal di leen nuyu, di leen dalal jàmm. Tey nag dañoo seet ci jëmm joo xamante ne macha Allah, kenn dootu ko présenté ci li muy def. Ñu ko daal di bàyyi rek mu nuyoo, ñu daal di tàmbali dugg ci waxtaan bi. Sëñ Saliou, ñu ngi lay ziyaar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi siril xufraani wal karami, suma salaamaani abdal xalqi kullihimi, ala lazi saada fil arbai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillaahi albihimi. Maa ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa Jolof TV, di jaarale nuyoo bi ci soxna Fatima mi nga xam ne bii moom moo yor micro bi. Waaw, di ñaan suñu borom mu dimbali leen, kattanal leen ba fi ngeen bëgg a àggale seen mission mu romb ko, barki Sëriñ Tuubaa.
Amiin. Sëñ Saliou, dañuy daal di tàmbali dugg ci waxtaan bi. Ndax mën nga ñu wax rek kan mooy sëñ Saliou?
Waaw, macha Allah, laaj boobu dama ci sawar a tontu, ndax man sëñ Saliou ba ma ko laajee damay wax ni kiimaanu suñu borom la gum wàcce woon ci àdduna. Waaw, ndaxte doy na ci misaal, sëñ Tuubaa ni Saliou mii sama doom la. Waaw, sëñ Modou Moustapha dem ba ni ko nungul ma ni maag yow ñoo bokk bàyyi, ma neexal la sama kër gi nekk Mbuur. Bi mu ko nee maag yow ñoo bokk bàyyi, mu jël kër gi nga xam ne këram gi nekkoon Mbuur jox ko ko. Moom Sëriñ Saliou moomu itam mujjee ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ci àdduna, waaye liggéey liggéey bu rëy boo xam ni kenn dootu ci natable. Su fekkee wàllu éducation, sëñ Saliou li mu yar ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Waaw, ndax sëñ Saliou Touré moo ma yar, këram laa yaroo, xam naa kan mooy sëñ Saliou, mën naa ci wax, kenn mënu koo xam sax, waaye bari na luñ ci mën a wax. Beneen bi, soo jëlee wàllu éducation, nga xam ni dëkk bu ne dafa soxla éducation, sëñ Saliou li mu liggéey ci wàllu éducation yaatu na yaatu goo xam ni kenn mënta mës a gis ku liggéeyul toll noonu ci wàllu éducation. Soo jëlee tamit wàllu mbay, muy wàllu économie, sëñ Saliou liggéey na ci loo xam ni kenn ci mim réew ci Sénégal mës a liggéeyul toll noonu ci wàllu économie. Waaye soo jëlee sëñ Saliou ci noppi gi, boo jëlee sëñ Saliou ci yërmande ji, boo jëlee sëñ Saliou ci loyat gi, boo jëlee sëñ Saliou ci xam-xam bi, day nekk jëmm joo xam ni ku mel ni moom yóbbu la gis ci àdduna. Waaw, ndaxte ba noppi yërmande ji mu amoon ci jaam ñi moom sëñ Saliou, ndax daana wax ni ku dul Yàlla mi ma bind ëpp ma yërmande ci jaam ñi, kookoy sëñ Saliou.
Macha Allah, dañuy daal di dugg nag ci waxtaan bi. Sëñ Saliou, ñu gën la xam ci wàllum ñaan. Sëñ Saliou, yow ci ban anam ngay liggéey ak yan façon ñaan ngay def daal? Ndax ñaan dégg naan dafa bëri te wute. Yow maanaam yan façon ñaan ngay def ak ci lan ngay liggéey?
Waaw, macha Allah, soxna Fatima, laaj boobu am na solo. Xam nga ñaan buñ ko waxee rek daa dugal lépp, bàyyiwul dara. Ñaan Yàlla sa aajo. Ñaan nag dafa bari ay façon, ndax xam-xam dafa bari ay façon. Dafa am xam-xamu rawaan, am xam-xamu sunguf, am xam-xamu sunguf, am xam-xamul asraar. Xilmul asraar nag bu ñu ko waxee mooy nga xam alxuraan bu baax, maîtriser ko, xam chiffre, man xam lan mooy calcul, waaw, xam xawaatim nan lañ koy daggee. Waaye man suñu borom dimbali nañu ñun, daanaka da gauche lañ, gauche lañ, droite lañ, ñun fu ne la ñuy demee. Waaw, daanaka foo ñu cox rek mën nañ la faa woon kiimaan ci wàllum ñaan. Waaw, dañuy ñaan, dañuy faj, ñaar yëpp lañ boole. Te ñi ñu xam-xam nañ ñi moom aajo li muy gàntoo ci ñun bëriwul. Waaw, néew na ku ñëw ci ñun te aajoom fajuwul. Macha Allah, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax nag.
Sëñ Saliou, ñu gis léegi ku jug rek ku mel ni soxna Fatima di xool ci wàllum pettaaw wala dara ne dama yor ay jinne. Sëñ Saliou, est-ce que tey ji yor ay jinne, nit nekk ñaankat yor ay jinne, est-ce que yor ay jinne lu am la ci ñaankat yi? Parce que koo gis mu ne samay jinne, samay jinne, est-ce que lu am la, jinne lu am la?
Waaw, macha Allah, jinne am na, jinne am na. Te it képp ku am baatin xam na ni jinne am na. Mais mag ñi bu njëkk gën nañu woon a jox jinne faveur, jëluñu woon jinne favoriser teg ko ci, favoriser ko teg ko ci kaw, déedéet.
Sëñ Saliou, ma dégg nag aay nga ci fajum ay jinne yooyu. Ñëwal ma ci jinne, ndax sëñ Saliou dafa am ay jinne yu muy yónni muy ñuy ñaan soxlay wala yéen loolaa bëgg nga tojal ma ko fii ci Jolof TV.
Waaw, soxna Fatima, macha Allah, xam nga wàllum jinne moom doomu aadama li Yàlla bind lépp doomu aadama ko ci gënal. Wala xad karam na bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin man xalaqnaa tafdilan. Li Yàlla bind lépp doomu aadama la ci gën a bëgg. Ba noppi Yàlla dafa teral doomu aadama, dafa teral doomu aadama, bëgg ko. Moo tax man lépp loo xam ni dafa taxaw ngir bëgg a yàqal doomu aadama, su ñëwee ci man damay taxaw ngir fexe loolu saafaraw.
Sëñ Saliou, am nga ay jinne wala amoo?
Waaw, man jëluma jinne teg ko ci kaw. Waaw, Ndax damaa jël, ndaxte Yàlla du fi nekk ëpp lépp doole, mën a saafara lépp, nga ne fi ñu ko suñu borom di wuti ndimbal ci leneen. Waaw, moo tax man su ma amee soxla ci Yàlla laay dem directement. Waaw, mooy siis bi nga xam ne moo gën a mag, muy ahkamul hakimin. Waaw, parce que ñun ñaankat yi, boo bëggoon a xam suñu position ci wàllum Yàlla, ñun ay avocat lañ. Waaw, avocat siis bi day war a tëj kenn, mu taxaw plaider ko bañ baal ko, wala at yi ñu ko waroon tëj ñu wàññil ko. Yàlla mooy def, mooy dindi, waaye ñun taxaw position boobu lañ taxawee. Waaye nag
Sëñ Saliou, ñu gis tamit ñi nga xamante ne xale jigéen ñi dañuy daanu ay jinne ak ay rab yu ñëw, jinne bi mu koy mocc di am lu muy wax, jinne di génn ak yooyu. Loolu mën nga ñu ci tojal tuuti yax tamit, parce que bëri na fi mu toll nii, boo duggee ci YouTube da ngay gis kuy bërëngu di daanu di am yu muy def daal, kooku di ko mocc di ko wax. Loolu tamit ndax lu am la?
Waaw, macha Allah, de dinaa la tontu ci laaj boobu, mais nga may ma tuuti ma, ndax da nga dagg sa question bi. Ndax am naa ay jinne? Man wuti ma ay jinne, jinne yi ñoo ma topp. Waaw, jinne yi ñoo ma topp.
Baa fi ñu toog fii man ak Thiam, jinne yegsi wuñ fi.
Waaw, man fu ma nekk fu ne jinne yi dañ may topp, ñu ngi fa, parce que ñoom ñoo ma bëgg, ñoo ma bëgg parce que nekk samay taalibe. Man wuti ma ay jinne. Waaw, man li may jëfandikoo lépp turu Yàlla la. Waaw, turu Yàlla la ak garab, waaye jinne yi ñoo ma bëgg. Waaw, ba lépp lu ma duggul nekk dañuy taxaw jàpp ci. Loolu ñi ma xam dëgg xam nañ ko. Moo tax man mën a faj à distance nit koo xam ne moom gisuma ko, te loolu am nañ. Wàllu jinne nag, jinne day dugg nit. Loolu hadis bu siiw am na ci boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Jinne day daw ci deretu nit comme ni nga xam ni nit day daw ci yaramu nit comme ni deretam di dawee ci moom. Jinne day dugg nit. Jinne nag su duggee nit, mën nga koo faj ba mu tàqali ko ak moom. Mën nga ko faj ci ay garab yoo xam ni ay composant lay nekk yoo xam ni ci wàllu garab lay jóge. Mën nga koo faj tamit ci turu Yàlla, parce que su fekkente ne jinne ji seytaane la, kooku turu Yàlla moo gën a gaaw ci moom, parce que da koy lakk. Bu fekkente ne nag jinne ji jullit la comme yow, dàq laa jàng, da nga gis jinne jox léeg-léeg su duggee kenn, soo ñëwee du la doo ko ëpp xam-xam, da ngay def muy def ci côté bi. Bu boobaa nag yow faw nga am beneen xam-xam pour mën ko lijjanti. Mais jinne day dugg nit di ko indil ay problème. Jinne mën na xiirtal nit ci mu dem njaaloo. Jinne mën na dugg nit xiirtal ko ci mu dem rey boppam. Jinne mën na dugg nit xiirtal ko ci mu dem rey nit. Jinne mën na dugg nit di ko yàqal lépp lu mu dugg mu yàqal ko loola, wala mu koy xalaat loo ay xalaat yu bon. Waaw, wala fu mu nekk en général sobe day taxaw ak sobe. Am na ñoo xam ne jinne da leen di teree julli. Façon boo xalaat ci lu bon rek, jinne mu ngi koy def la nit. Mais jinne képp ku ni la mënuñu ko faj, kooku war naa jàngiwaat, gëstu ji lan mooy xam-xam. Parce que amul benn feebar ci àdduna boo xam ne suñu borom wut bàyyi lijjantiwul, bàyyiwu fi ay solution yoo xam ne mën na ko lijjanti. Lii kay moo am, kii da koy xam, kii bañ ko xam, waaye solution yi moom mu ngi fi. Te soo coupé man dinaa la woon benn vidéo boo xam ni ndaw sa jinne moo ko dugg. Toog na ay lu mat ay semaine, lu mat 2 semaine, papaam arrêté liggéeyam yépp, ne nungu wut a lekk, mënut a wax, nungu wut a lekk, mënut a wax. Waaye ñu ngi sant Yàlla, bu ñu ko indee ci jour bi lañ ko dindi ci kattanu suñu borom. Waaw, loolu moom képp koo xam ne jinne mooy sa problème, soo seet su Yàlla dogalee nga jëflante ko mel ni man moom, da nga tàqale ko moom ba faaw te dootul ñëwati. Faj jinne tamit dafa am ñaari façon.
Léegi lu tax ñu seetlu mu gën a bëri? Ndax bu njëkk ba su ma fàttalikoo daanoo ko dégg, mais fi mu toll nii bëri na, xeetoo na bëri bëri goo xamante ne lan moo waral loolu? Jinne yi dañu amatul fu ñu ne, wala da ngay dégg ñu naan garab yi ñu dagg, autoroute à péage yi ñu tabax ak yooyu noonu yépp, ndax loolu tamit lu am la? Ndax jinne yi fi mu toll nii daal solal lañ askan wi lool.
Waaw, macha Allah, da mën naa d'accord ni jinne yi dañoo xat.
Ak accident yi xew ci tali yeeg yooyu, maam jéye yi am ñu leen koy jiiñ, ndax loolu tamit lu am la?
Am na ci loo xam ne ñoom la. Boo waxee ne jinne yi seen dëkkuwaay dafa xat, loola dëgg la, lu am la. Tey Dakar am fi kër yombatul. Kuy bëgg kër faaw nga génn dem Kër Massar wala nga dem feneen wala nga dem jëm ñaajo. Ah, tey jii nii àll bi yëpp dagg nañ ko def ko ay tool, te jinne yi ci garab yi la ñuy dëkk, ci janj yi la ñuy dëkk, ci kon boo jëlee àll bi yëpp def ko ay tool jaay ko, léegi nit ñi dagg garab yëpp di bay ay xaala yu kenn xamul, jinne yi fan la ñuy dëkk? Beneen bi tamit mooy jinne yi nit ñi dañ leen di xirtal ci ñu bëgg leen di ñëw ci ñoom. Waaw, ndax bu njëkk jinne bariwul woon, mais bu njëkk est-ce que përëg am na? Greffage yi ñu takk est-ce que amoon na?
Ah, ak solum mini yeeg jinne yeeg yooyu.
Waaw, bu njëkk greffage amul woon, te léegi dañ lay jëlal bopp boo xam ni xamoo fan la jóge ci àdduna, duñ ko defalee nga ñëw ni ko këpp sa bopp. Waaw, ba noppi itam bu njëkk lettu moo amoon, léegi lettu bareetul. Da ngay gis koo xam ni lettu yi muy lettu mënut a tàqali ko sobe. Waaw, gis nga jinne su tiimee sa diggu bopp bi, su la gisee sa diggu bopp bi lay jàkk, lay xool lépp lu nekk ci sa yaram da koy gis ba noppi di gis boppam. Waaw, moo tax da lay bëgg.
Ndax jinne ci jumbuxu nit lay jaar dugg ko, wala mu jaar ci boppam dugg ko, wala mu jaar ci suufam dugg ko. Moo tax mag ñi daan bëgg ko sol lu jot tey bañ a sàgganu. Waaye da ngay gis koo xam ne xaw ma jumbux aaw la tudd, xaw ma nu mu tudd, sol lu gàtt. Gis nga kooku bu jinne nee pirip da lay dugg ba jeex tàkk. Bu la duggee nag di la manipuler. Moo tax bàyyi na koo xam ni mu ngi dugg ci marché, nit ñi jaay, muy xool lu mu sàcc, nga jàpp moo ko tey, déedéet. Li nekk ci moom moo koy conditionné. Waaw, gis nga nit ki saa bu téléphone am jàppee ni moom moo manipuler nit ki, téléphone bi daa juum de. Nit ki mooy manipuler téléphone, téléphone mënut a manipuler nit. Nit de jinne day dugg ci moom di ko manipuler, lu ko neex rek mu defloo ko ko. Waaw, moo tax képp koo xam ne bëgg naa mucc ci jinne yi, war nga fexe di taxoo laab. Boo amee sobe nga fexe mu deñ. Boo mënee di génn nga jàpp, booy julli nga jàpp, aar sa bopp tey maytandiku génn yenn heure yi. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne bii heure bu leen neex, mag ñi dañ daan moytu di génn njolloor parce que jinne da lay dugg. Timis bu musaan di jot, ñëpp dañuy nëbbutu ci seeni kër, tëj seeni fenêtre, bàyyi ba timis passé, kuy génn nga génn. Waaye léegi nit ñi amatuñ heure. Waaw, te it aada am na de. La mag ñi gëmoon démb daan ko bàyyi xel, képp ku ko weddi ku nekk yaa ngi ci aada, yaa ngi ci njumte. Moo tax am na benn baat ba may faral di wax, te loolu bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel. Dama leen man gëm naa ni dina dem ba ci kanam Afrique, képp ku fi am xam-xam, tubaab yi dinañ la jël yóbbu la seen dëkk, jariñoo la, nit ñi ñoo ñu perte.
Macha Allah, sëñ Saliou, dañuy daal di dugg ci beneen ponk, muy tey jii damay ñëw ne la man de sama wujju, sëñ Saliou, sama wujju ba ca kër ga de daf ma sonal, waaye ji may bëgganteel day bëgganteel keneen ak yooyu. Maanaam yéen sëriñ si da ngeen di bind rek di jox nit ñi. Loolu nu muy demee ak wàllum tey jii caam de daf ma sonal, fa ñuy liggéey maa ko fa jiitu, waaye fi mu toll nii mi ngi may yàqal, mi ngi may lii, nga ñëw ku mel ne sëñ Saliou jooytu ko sama genre gi. Est-ce que tamit yéen a ngi gëstu tamit loolu? Parce que des fois ngeen dëddale ay nit yoo xamante ne macha Allah, ñoom ñaar daal am na mbëggeel bu doxoon seen digganteeg yooyu.
Waaw, macha Allah, loolu léeg-léeg nga gis ko, mais.
Wàllum liggéeyante bi daal laa bëgg nga ñëwal ma ci. Wàllum liggéeyante bi ci réew mi ak yéen ñi, est-ce que yéen a ngi gëstu tamit li ngeen di def? Parce que bind bi bëri na, sangu bi bëri na, takku bi diw bëri, diw beeg bëri na, macha Allah.
Waaw, macha Allah, sangu bi bari na, diw bi bari na. Moom daal li may dénkaane mooy ci yow laa ko commencé, dee leen aaru, dama sangutu ji. Waaw, buñ la joxee takkal, naanal, diwul. Su fekkee ne ki la jox am na xam-xam, waxuma nag yoo xam ne da nga koy sangoo di gën a umu. Gis nga képp ko.
Waaw kay, ci loolu laa doon ñëw, parce que léegi dafa bëri, da nga yor sa benn sac, yor sa benn sunguf, yor sa këyit, yor sa fëyu arab. Amaana ñoo xamante ne sax ñi ngi ci site yeeg, ñi ngi ci rajo yeeg, ñëpp di wax. Am na ñoo xamante ne binduñu ko sax, wala ñoom maanaam daal dañoo mel ni man, dañuy dem rek di ut ku leen bindal ak yooyu. Est-ce que ñaan tamit, parce que ñun de Sénégal dañoo nax ba fi mu toll nii dañ cee yeewu. Yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité.
Waaw, macha Allah, xam nga tey li ma question bi nga laajoon dagg ko. Mooy liggéeyante bi dafa bari. Nan la nit di juddoo Sénégal sàggane boppam ba nit su ko defee dara mu dal ko? Loolu erreur bu mag la. War nga protéger sa bopp ba ku la def dara rëcc ko, ku la def dara mu dalaat ci kaw.
Ah, parce que caam day toog rek naan: "Ah, man di gëmuma sëriñ, ah, man de mooy loolu, man de mooy lii."
Yàlla yàlla bay sa tool. Am na koo xam ni damay bañ a tudd di leeral di tooñ. Am na koo xam ni da doon weddi suñu ñaan yi ñuy def, di ko dinget. Waaw, gëmu ko benn yoon, waaye dafa xëy benn bis rek ci àll bi, jaan màtt ko. Ba ko jaan màttee, daa dem ñu lugg ko, ay jat lañ ko luggee de. Te li may wax lu ma xam la. Moo tax képp ku weddi ñaan ku nekk yaa ngi ci erreur. Gis nga, avant ñuy commencer émission bi, am na ku ma woo léegi, appel bi ma mujjee woo, kooku dafa weddi woon ñaan. Rakkam bu nekk États-Unis moo ko boole ak man, te suñu ma déggee dinañ xam ne li may wax dëgg la, gëm na ñaan fi mu toll. Gis nga, bari na ko weddi ñaan kam dajal la. Waaye nag domaine boo dem ci àdduna, di nga fekk ku man, di nga fekk ku mënul.
Tey sëñ Saliou, su ma ñëwoon ne la damaa bëgg nga ñaanal ma borom kër, àpp bi ñaata bés lay doon?
Waaw, man nag dafa am nu may fonctionner. Damay faral di wax ni boo demee ci sëriñ sax mu ni mu jox la ni la ñaan gi dina nangu fii ak 7 jours, boo gëmee, boo amee, bu fekkee ne am nga fula, da ngaa war a bàyyi sëñ boobu dem seeti beneen sëriñ. Ndax kii ñaan sunu borom lay ñaan. Est-ce que déggante na ak sunu borom wala sunu borom gisante na ak moom ba ne ko fii ak 7 jours dinaa la may li nga ma ñaan? Loolu dañ ko war a moytu di wax. Nit nag mën na am xam-xam ba mu leer ko ni lii su ko defee Yàlla wuyu ko. Mu ngi mel ni tey yow nga sa oto amul benn panne, nga yeb gasoil plein jëm kees, day leer na ci kattanu suñ borom bu Yàlla defee jàmm fii ak une heure de temps war ngaa àgg. Waaw, war nga àgg. Mais nag léeg-léeg nga gis oto bu dem ba yàgg ni karaj panne, Fekk la ko paanloo mooy su demoon soog am. Waaw, léeg-léeg nga gis nit ñaan loo xam ni suñ borom mën na koo jox léegi, waaye su ko joxoon léegi day diis ci moom, du ko attan, day ànd ak moom daanu ni kërëb faatu dee. Moo tax nga gis koo xam ni am na bac, fa muy civilé di kontaan ci bac ba, fa la ko crise cardiaque di fekk. Waaw, nga gis koo xam ne jëlee na diplôme bay dem, fa muy demee la ko oto mbëkki, la mu doon yootu jigu ko. Man ñaanal naa ko am visa, ba mu amee visa wax benn magam pour mu dimbali ko pour mu paas dem, mag ji mayu ko, mu déposé waat ba visa bi génn, visa bi muy génn fekk na mu gaañu.
Macha Allah.
Moo tax nit lépp luy yóotu yàlla na gën ci, yàlla na gën ci moom. Ma wax magam bu jigéen, ma ne ko kii de war na sant Yàlla, parce que su demoon def Europe diir bi mu fa def faatu, amagul ay kayit, yoragul dara, dina sonn sonal ay mbokkam. Bu ko defee ngeen di lijjanti noonu ko indee. Moo tax nit booy ñaan da ngay defal njort, waaye ka nga war ka ngay dem di ñaan lu ci moom it war na laa leer ni kii am na xam-xam. Waaw, kii am na xam-xam. Waaye da ngay gis koo xam ni lam la dig lépp ni dina la ko defal, moo la ko gën a bëgg. Soxla boo ko jàmbar am na bu ko ëpp te mënu ko fajal boppam, ba nag boo ñëwee ni dina la fajal sa soxla, day nax.
Affaire yokkute bi tamit, sëñ Saliou, dégg naa am na loo ci Yàlla may daal.
Waaw, macha Allah, xam nga dañoo toll benn jamono boo xam ni ndeysaan jigéen ñi dañuy jooy rek. Waaw, sama jëkkër mën maa satisfaire. Loolu dañ koy jooytu bu baax. Waaw, ñii ni ci lekk gi la, ñii ni fo bi moo bari, waaye xam naa ni lekk gi ci la. Waaw, dañu waxante dëgg, parce que foo dem ci àdduna di nga gis ñu dëng, di nga gis ñu jub. Góor ñi am na ci ñu baax. Waaw, mais doole ji ñu war a am amatuñ ko, ñi feebaral leen ko def.
Maanaam mu gën a leer daal, affaire ngóora danga koy dégg naa daal Yàlla may na la ci tubarkàlla, danga koy faj tamit.
Waa, affaire kattan moom, nit ki su tëlee sax dem ba xam ni mënatul dara te feebar bi ko dal judduwaale wu ko, waxuma nag mu judduwaale ko ñëw naa ma damaa dab di ma nëbbatu. Waaw, te ñun Yàlla dogal na boo ko defee dinañ ko xam. Waaw, képp koo xam ne judduwaalewul tële, macha Allah, kooku moom Yàlla may na ci loo xam ne su ñëwee dina taqali ko ak moom. Képp koo xam ne tamit maanaam wallax njaan yi nga xam ne moo nekk ci moom dafa manqué, wala amatuñu doole, wala dafa yëg ni day gaaw a jot boppam, wala mu yëg ni day yéex a taxaw, bu ñu seesee ci kattanu suñu borom dinañ ko ci jox loo xam ne moom bu soobee Yàlla bu ko neexee mën naa wut ñetti soxna, guddi gu nekk mu dem dajeek ñëpp. Waaw, dina am kattan gi ci kattan bi. Te loolu ñoo koy liggéey, mu nekk juróom benn garab yoo xam ne ñoo koy composé. Waaw, bokkut ak yi nga xam ni dañ la koy jox dem jëli ay produits chimiques dugal ko ci nga xam ne boo ko naanee mu taxaw bañ a wàcc. Déedéet, ñun dañ lay jox loo xam ni ci sa réew mi la jógee. Benn garab bu ci nekk su ma la ko waroon xam nga ko bu baax, mu nekk garab boo xam ne mën nañ ko lekk. Waaw, te noonu muy faje kattan noonu lay seggee deret, di raxas lépp lu bon lu ci nekk. Waaw, mën na faj ba mën a faj drépano. Affaire kattan rek moo tax ma liggéey ko, mais day faj feebar yu bari. Ñi nga xam ne seen digg ginnaaw gi day métti wala seen digg day métti, yooyu yëpp da koy faj.
Ñu ñëw tamit ci wàllum asthme bi tamit, ñu ne da ngay faj asthme.
Waaw, macha Allah, asma moom Yàlla may nañ ci loo xam ne képp kum dal soo ñu seetsee ci kattanu suñu borom, yaay tànn ñetti bis yi la neex nga ñëw seet suñu ci kattanu Yàlla, ñetti bis ma taqale la ak asma incha Allah. Jox waxuma la calmant de, am naa lu mën a calmer asma 7 ans, waaye danga may seet si nga tànn ñetti bis. Boo ñëwee tey nga ne ma bis sàngam laay delsi, man ne la tànnaatal, nga tànnaatal beneen bis bi nga bëgg a ñëw, nga ñëw ñu jox la suñu laax boobu nga xam ne képp ko jëfandikoo asma war la ginnaaw di daw te dootu ñëwati, fu mu la gisee rek daw.
Règle douloureuse nag?
Waaw, macha Allah, règle douloureuse comme ni nga ko waxee mooy ñi nga xam ni suñuy gis règle day faral di métti, wala ñi nga xam ni seen règle day faral di tardé, wala ñi nga xam ne sax xëy na gisatuñu règle te àggaguñ ménopause. Ñooñu ñëpp képp koo xam ni am nga problème boobu, boo ñu seetsee bu soobee Yàlla dinañ ko tàqale ak yow, dinañ ko tàqale ak yow ak façon bu mu ci mën di nekk nag. Am na tamit ñoo xam ni suñu xeeti garab yi ñuy def planning mooy dem ba téye seen règle. Kooku hôpital dañuy dem hôpital léeg-léeg day di defal déclaration pour mu règle bi ñëwaat, dañ ciy sonn te du ñëw. Mais képp koo xam ne problème boobu am nga ko, bu soobee Yàlla soo ñu seetsee dina taqale ko ak yow ci diir bu gàtt incha Allahu rabbi.
Fi may tëjee nag mooy question boobu, nee naa man booboo ma ci gën a neex, mooy bi nga ne sànq avant ñuy tàmbali rek nga ñu ko doon, mooy li nga xamante ne téere la boo xamante ne boo ko yoree Yàlla da lay muccal ci, maanaam boo doxoon comme genre ja caam yu sax bii ba dugg àllu Cees bi àllu kaay, bu jaan dajeeg yow day daal di xëm, caam bu gaynde dajeeg moom day daal di wàññeeku, ak Yàlla dalay musalaale tamit ci kaso. Ñu bëgg nga tojal ñu foofu, ndax foofu daal la ñuy tëjee macha Allah. Question boobu nag sama question la man.
Waaw, macha Allah, salali Muhammad wala li Muhammad sakkatum makkatum jolol yandon kuma feele jigéen soko jo trafe janal ko yemam Sénégal inste ko madi ko ngong ngong. Maanaam jet boobu dafa nekk jet boo xam ne bu ko nit amee lépp lu am bën du bëñ du la mën a matt. Soo tokkoon fas gi nga tëdd di nelaw gént lu am bëñ mu bëgg laa matt sax du la mën a matt. Bu waxante wala nga jàkkaarloo moom, boo ko takkee lépp lu am bëñ du la mën a matt, moo xam yaa ngi nelaw moo xam yeewu nga. Soo juboon jaan 50 mètre jaan ji day xëpp, li fi romboo ko du yeewu.
Boo jubee gaynde?
Boo jubee gaynde, gaynde du la mën a matt, du la laal. Waaw, gaynde dafa am doole joo xam ni fas gi mënu ko tëral comme ni muy tërale jaan ji, waaye boo rombee gaynde du la matt. Ba noppi doo def accident, doo faatu mukk ci accident fas googu. Waaw, boo ko amee seytaane mënoo loola dara. Lépp lu yàq bu soobee suñu borom bu jógee tekki la, bu jógee teggi la. Te loolu sama mbokk yi nga xam ne ci àll bi lañ, sama côté yaay xam nañ ma bu baax, ndax bu nawet jub see dama leen koy defaral ñoom ñëpp. Gis nga, dinaa la wax lenn, fas googu boo ko amee foo xëy jaar fa, ku fa jaar jaan du ko matt ci suur boobu. Boo nekkee ci àll bi.
Waa, fas googu moom man moom tamit bëgg naa nga tojal ma yax bi, loolu ban façon fas la?
Waa, xam nga soxna Fatima, lépp loo gis ci àdduna rek secret la. Secret la. Tey man amul kenn ku mën a taxaw ni maa la jàngal baatin. Nit mën naa dem jàng gëstu fu ne ci àdduna, waaye xam-xam lu ñu ci war a xóote du ci xóote noonu. Dafa am loo xam ne mayu suñu borom la. Waaw, dafa am noo xam ne mayu suñu borom la. Fas googu moom li ci daje lépp lu yéeme la. Te képp koo xam ne bii dem na ba am ci xel ñaar, nañu seet suñu jokk fas gi mu dem xoolal boppam. Foo jibee jaan 50 mètre nga dégg ko mu yuuxu di bitar ni ko ba xam li fi yëg romboo ko du yeewu. Waaw, boo nekkee ci àll tamit, foo mën di nekk, nit lu mu la sori sori, su fekkee ne su séentoo seen la, kooku jaan du ko mën a matt, yaa koy aar ndax gàllaaj googu.
Galaaj googu ba liñ koy weccee koo seerul?
Gàllaaj googu moom li ñu koy wecc ko seerul. Waaw, prix la bu yomb boo xam ne bu ko nit ki wut si woon ci ñun, su ñëwee mën naa ko wax sax direct bu la neexee.
Waaw, ñëwal ci loolu.
Waaw, loolu.
Xam naa ñu bëree may seetaan bëgg nañ xam ñaata lañ koy wecci ko.
Waaw, loolu moom képp koo xam ne bëgg nga ko, soo ñëwee 7000 ngay joxe ak 40. Waaw, 35 200 moom lañ koy wecc ko. Képp koo xam ne bëgg na ko, su ñëwee ñu defal ko ko. Waaye li feeg yaa ngi koy am moom, ci kattanu suñu borom, mucc nga ci lépp loo xam ne am na bañ di matta tey mattaate. Loolu moom man maa la ko garanti.
Sëñ Saliou, ñu dégg la tamit ñu ne dangay faj cancer, ñu bëgg nga ñëwul ñu ci loolu.
Waaw, macha Allah, cancer man dama koy faj ci kattanu suñu borom. Léeg-léeg nga gis feebar boo xam ne dafa am luy làqatu ci biir, la làqatu ci biir moo tax mu naqaree faj. Waaw, mën nga def rajo sax duñ ko gis, mu dem ba gañe la ñu soog koo gis. Waaye képp koo xam ne cancer moo ko dal, ci kattanu suñu borom, bu seet si bu ñëwee ci man ma saafara ko. Woo mën a cancer bi dem ba jekku ko trop. Waaw, parce que am na cancer fu muy àgg docteur yi duñ ko mën a faj, ñun ñii duñ ko mën a faj. Waaw, waaye bépp xeetu cancer boo xam ne nit ki am na ko, ci kattanu suñu borom, bu ñu seesee ñu taxale ko moom. Moo xam cancer poumon la, moo xam ci sein yi la muy ween yi, moo xam cancer la boo xam ne ci mbàq bi la nekk, ak fu mu mën di nekk, ci kattanu Yàlla bu ñu seesee ñu tàqale ko ak moom. Bay na tamit koo xam ne foo ko gisee mu ngay xaaxtandiku, mu dem hôpital ñu ne ko asma la dal, te fekk seytaane ko jàpp. Waaye su fekkee nit ki ñëw na ci ñun, su dee asma la dinañ ko xam, su fekkee ni seytaane la dinañ ko xam ci kattanu Yàlla. Fan yii rek nit jógee na Belgique, ni ma dafa Belgique la jógee, def nañ ko ay analyse ni ko asma nga am. Mu ñëw Sénégal def ay analyse, gisul dara. Bu mu ñëwee ci man dama ne ko lii la dal du mbiru asma, mbiru seytaane la. Waaye keroog avant moo génn sama kër xam nañ la ma ko wax dëgg la, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Saliou, waxtaan bi neex na lool, waaye nee nañ li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Dañ lay daal di bàyyi nga tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax nee naa Jolof TV sa kër la, danga cee bokk. Macha Allah, dañuy daal di dog ko fii rek ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf soxna Fatima, xanaa di la sant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, ndax ku baax nga wax dëgg Yàlla, ku disponible nga ci soxla doomu aadama yi. Di ñaanal càmm bu baax tamit, Yàlla yokku leen, dëgëral leen ba liggéey bi fi ngeen bëgg mu àgg fa yëpp mu àgg fa. Waaw, képp koo xam ne daal soppee sëñ Saliou Kandji nga, foo mën di nekk ci àdduna, maa ngi lay fekk di la jox loxo, di la nuyu nuyoo boo xam ne nuyoo bu ànd ak ñaan la, jàmm xewal, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ci barki Sëriñ Tuubaa.
Amiin. Ok nag, tey nag fii lii lañ leen indiloon, ñu ñëwoon seeti jëmm ju tedd ji muy sëñ Saliou Kandji. Dañ koy daal di sant, gërëm ko lool, macha Allah, kontaan ci dalal bi. Di leen jox nag dig daje beneen yoon incha Allah fii ci Jolof TV. Di gërëm Caam ci caméra bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ne nag dee leen ma suivre fii ci Jolof TV. Man ak yéen du yomb incha Allah. Dañ leen di jox rendez-vous rek, di leen tàggu ba beneen yoon incha Allah, comme niñ koy defee saa su nekk. Jërë ngeen jëf.